Waaw, moom am na droit wax loolu nag quoi. Nit moom li mu wax ci làmmiñ ki mënu ko téye. Mais li ma gëm rek ak lu nekk si man mooy tout le temps saa bu ñu bëree ma daan ko.
Saa buñ bëree?
Ma daan ko, incha Allah.
Foo teg loolu yow?
Maa ko mën, jóguma ci, maa ko ëpp doole, maa ko gën a ñeme.
Yaa ëpp fit, yaa gën a ñeme.
Maa ko dàq bëre, ëpp ko condition bëre.
Ah.
Waaw.
Pourtant moom dana ma ku la xam la de, dana ma dala daan fekk des fois ci din yi.
Man damaa xam ndax Géejawaay teg naa fi ñetteer yoo xam mbapat bi ñu fa teg fiñ bi ma jël ko, te moom mi ngi foofu di seetaan si. Balla Gaye moo doon arbitre nag, bu ñu fa teg ma jël ko, moom na ma xam.
Ah.
Waaw.
Babacar.
Mais Baye Balla Mbuub, keroog dama yor benn yóbbante.
Waaw, ana yóbbante bi?
Yóbbante ba Fils de Balla ko wax keroog.
Daa jël lu mu wax.
Dégg nga la mu wax waa Parcelle. Man sax dama cee mënta jaaraat. Dégg nga li mu wax keroog?
Lu mu wax?
Waa Parcelle ñooy suñuy xaw ma.
Non, man dama dugg ci waxu ñàkk respect, ndax man kilifa ma sant, kilifa ñoo ma topp te ñoo may jàppale.
Waaw.
Dafa am façon wax yu may wax. Moom jëluma ko pour daan ko yem ci. Maa bëre pour bu Balla Gaye numéro 2 mi patron bëree ba pare ñetti combat yi ma tàllal ko loxo.
Ah.
Waaw, man loolu laay ñaan Yàlla.
Waaw, daf ca dugg ba pare combat bi xoxaat de wala.
Est-ce que wex na?
Man ba may daan koy compétition wala koy dem chef de l'état wala koy jël équipe nationale du tay ba may jël drapeau, amul benn mbër buy jël fi drapeau def leen gàdd région gaal gi. Man yooyu sëfuma. Man li ma leen wax jóguma ci. Man xale bu ndaw laa nekk sama yoon di liggéey, te benn amateur musul gis fu ma mbër daane. Xanaa nga daan may recours te daan maa ëppal sama bopp ba daanu. Man du ma façon mbër yooyu. Amul benn mbër bu ma mën fii Sénégal, chaque jour ma wax ko, ndax damay bàyyi mbër toog sama kaw. Fils de Balla mbër la comme man, am na droit wax lu nekk, mais man dama ne la.
Jël loo antanu.
Man dama daan ñu ko gën a diis, ëpp ko doole, dàq koo bëre, dàq koo xeex, ma jàpp leen daan leen. Wax nag dafa yomb, mais ni muy waxee damaa bëgg mu bëre noonu la 14 jours, incha Allah rabbi. Ma duma ko daan ko. Dama ne su ma ko daanee pare sama rakk yi lay bëre si, incha Allah, ñoom Ada Bool, ñoom Talfa, ñoom ñii.
Babacar.
Moom day wax nii.
Moom dafa Lu koy énervé loo.
ak ñoom Mbacke Faye. Mënu ma yàqam ni yàqal dara, énervé ma. Damaa bëgg a tàqali ko ak moom ndax dafa réew.
Daalan?
Dafa réew.
Ah, góor war nga ko wax daa réew yow itam.
Non, dafa réew, xam nga dafa réew.
Waaw.
Bépp ku nekk ci axlu làmb bi, lu ko neex la lay wax. Gis na nit da nga am ay waajur, am ay nekk responsabilité. Warul xool lu toll na parce que gox ba la fa ay pay sëriñ dëkk fi, lu ñu dëkk fi man ay jeeg lañ.
Non, loolu baax.
Gis nga Géejawaay gi mu dëkk, ñi fa nekk ñoom la dëgg, ñoom Balla, ñoom Sadio, dama leen respecté. Xam nga dama respecté ay mbër lañ comme man, dañuy liggéey pour yóbbu seen waajur. Gis da ngay jox respect doomu aadama. Carrière mën nga ko bëree ba egg. Gis naa ko bëgg muy xaxar Gris 2, te kooku nawleem la rek, mën na bëre moom daan ko, Gris 2 mën na ko daan. Mais gis nga doomu aadama boo wax ci nii da ngay wax ci moom lu rafet.
Dafa juum.
Non, duñ juumte. Booy bi xam naa ko. Mais képp ku mos a toon ci lamb la 14 août naa ko fajal, man maa koy fajal.